Ñu ngi lay nuyu, Tapha Nar. Ku la xam-xam Wally, ku la xam-xam ne di jaayam nga, papaam nga, te da nga koy conseil lu bare bari. Noo gisee coow li nga xamante ne am na ci concert bi mu mujj def ci Medina nii?
Waaw, concert bi, ah, bala maa dugg ci loolu, maa ngi nuyu mbokk yi, di nuyu Sénégal yëpp, di leen jox ku ci ne sa wàccuwaay. Concert bu barki dem bi, Yàlla moo leeral noon yi dañoo feeñ. Yow loo xam ne taqe woo ca, laale woo ca, ñu kole la ci motif, indi la ci bruit. Loolu dafa feeñal ñi nga xamante ni dañuy siisu di bañ. Noonu démb ba tey duñ nangu. Loolu moo waral coow li, amul leneen. Parce que booy bi nekk la nit koo xam ne képp ku ko xam moom, lii ñuy def sax da koy te doo ko ne bàyyil nga tontu ñi, danaan la bu kenn tontu, nañu liggéey rek. Mais yëf yi nag dafa dem ba fi mu nekk nii dafa bëgg ëppi loxo, parce que nekkul Sénégal ñoo ko def, dafa am quelque ci Sénégalais yi, benn lobby saay-saay, ay mag yu saay-saay yu ànd ak gone yu saay-saay, laxasu fas yéene gàllankoor xale boo xam defu leen dara. Man bañu ma sax nga xeex ak sa noonu, waaye ku la deful dara wala noonu la kenn, parce que amul jot bi. Mais daf ci am nit ñoo xam ni noonu la leen Yàlla bindee, mënuñoo faj soxla, amaluñ société bi benn rendement, amul luñ defal seen réew. Mais noonu la ñuy mën a def, ay wax la ñuy mottali ko pour yàqal gone goo xamante ni dafa takku fas yéene liggéey ba pare dimbali nag waa réewam. Wally kenn du ne amul lu mu defal réewam, marqué na empreinte am ci réew yi. Kon nit ñi il faut ñu jiital seen xel, delloo seen xel ci Yàlla, te xam ni bàmmeel xat na trop te day ñëw. Nit nga koy waxal loo xam ne yow leer na la ne tegoo ci sa bët, jàppoo ko ci loxo, gisuloo ko, di wax lu la neex, parce que télé yi bari na, site yi bari na, koo noonool bu la neexee xas ko, lool kese la. Mais amul lenn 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 loo xam ne Wally taqe na ko ci wala laal na ko ci.
Parce que ñu ngi dégg sax ci bi affaire bi amee, Tafa Diop moom expliqué na ne loolu signalu télé bu fay lay nekk. Te defe naa ne comme moom wax na ko, jàpp nañ ne moom en tant que professionnel ci wàllum média war na leeral nit ñi ne ko loolu kon Wally taxewu ci, parce que Wally si boppam nee na micro rek la fa indi bu mu wayee, mais matériel bi sax moom.
Waa, mais Tafa Diop, ku ko xam xam ne boo ko ne jàkk xam ne man Tafa Diop xam naa ko ci làmb ji, xam ko ci yenn programme yu bari mu ci yëngu. Képp ku ko xam xamoo ko daray caaxaan. Kon su demee ba expliquer Sénégalais yi pour leeral leen, affaire yi dafa commencé ëpp loxo, parce que nit ñi tamit nañuy calculer Wally nit kese la, mais nit la bu yor njaboot, yor na ay rak, yor ay mag, yor jabar, yori doom, yori soppe. Mais doo jël sa mbalit moo balee ci àll ba, nga romb sa baay xëppoo ko ko, romb sa yaay xëppoo ko, romb sa mag xëppoo ko ko, bu ko xëpp doomu jàmbur. Mais loolu tamit nit ñi tamit il faut ñu arrêté ci lii. Lii dafa war a jeex, dafa war a jeex. Wally nit kese la ba pare doon xale boo xamante ni nag ndeysaan dara ñor ko lu dul bégal nit ñi, dimbali nit ñi. Mais Wally man gisuma koo xamante ni loolu Wally amul kenn ku mën a taxaw ne Wally démb ñàkk kersa gi ma def, man de musuma ko gis, te yàgg naa ànd ak moom. Du question que ne li ma ànd ak moom moo dama di ko défendre, mais bu daloon ci buñ ko defoon ci beneen Sénégalais boo xamante ni lii mu nekk ñu xam ni jaaduwul, man Tapha Nar en personne dinaa ko défendre. Surtout nag ñu dal ci sama njaboot, ndax Wally sama njaboot ci la bokk. Wally dafa bokk ci man, bokk sama njaboot. Kon buñ ko bëggee jël rek faagaagal ko. Te nag sëñ bi, nit mën naa daaneel tabax bu nit tabax, waaye tabax bu Yàlla tabax nit waru cee mën lu bari de. Loolu moom dañuy jéem rek sonn, mais nag ba ñuy démb moom bu ñu nangoo tey seen pexe jubul.
Gis nañ aussi Ousmane Seck def benn sortie di wax ne papaam dem na, ñu yaakaar ne war nañ ko gën a mën a faagaagal, waaye ñoom tam ñu ngi fi ndax ñoom ay papaam lañu.
Parce que mais c'est normal, ku ne Ousmane Seck ne Thione Seck, ku ne Thione Seck ne Mapenda. Waaw, mais ñoom bu ñu warul mën a taxaw défendre seen doom, ku koy défendre? Keneen ku ko défendre da ngaa défendre parce que da nga koo bëgg. Waaye ñoo ci gën a yey, ñoom ñooñu ñoo ci gën a yey. Te buñ juróon seen doom xam ko ci yeneen yu ñàkk fayda, ñoom xam naa ci ñoom fulla joo xam ne du ñu taxaw di manquel seen bopp di ko défendre. Mais il est temps nag nit ñi nañoo xam ne Wally ku njaboote njaboote na lépp nag, moo ci teg tànkam rek, mais ku ñëpp la njaboote. Am na ku ne ba pare nag teg ku ci bëgg a fippu mu ne la jaru ko, affaire bi liggéey la. Mais nag jam nañ ko ràbb bënnul, ñu jam ko paaka bënnul.
Ñu rocci jaasi jam ko bënnul. Léegi fital la ci des. Fital gi nag balaa ñëw na ay bokkam yëpp jóg. Lii rek la.
Loo koy dolli tey pour moom mu gën a bàyyi xel aussi te ne moom Sénégal dañ ko bëgg te dafa bëri ay fans?
Li ma koy dolli mooy ca la mu newoon na gën a góorgóorlu te bu mu ragal mukk, mësta ragal. Bu fi dem nekkoon benn na ko yokku fukk. Ñii kay rëy làmmiñ ak kalang-kalange duñu dara, ay quelques sagari nit lañ yoo xam ne dañuy mottali koy wax. Li ma koy conseil waale lu ko nit di mën a conseiller mooy gënal góorgóorlu, yokk sa liggéey. Te nag man li may wax sax dama koy wax surtout ñuy ànd ak moom. Gis ngeen ni mu demee. Ne ku ne bàyyi xel ci sa bopp, jéem a xool noo jàppalee booy bi. Parce que nag siiñ nañ ko te Ndakaaru buñ la siiñee fang, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dañ ko siiñ te dañ koy cëppeel nag, mënaluñ ko lu bari de. Ndax Wally doo ko dégg ci manka, doo ko dégg ci ñàkk fayda, te li mu amagu si néew mi ngi koy dim bokk ak nit ñi. Mais nit ñi lan la ñu bëgg? Mais nag ku mënta faj soxla, doon sa taawu baay wala nga doon sa baay, mënoo faj soxla. Gis xale bu ndaw di faji soxla, boo gëmul Yàlla trop doo ci ànd. Lii rek a leen dal, du leneen. Lii kese leen dal, soxor.
Jaajëf.
Jaajëf.